Salaam la famille, j'espère que ngeen si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi nag, Bété Bété gis ngeen épisode 1 bi def na dóom ci réew mi jamono jii nii, ndax gis ngeen ki nga xam si moo di Alkaali ak Maxu, ñoom ñaar moom seen diggante jeex na, c'est fini. Pour mu defar waat dina doon lu jafe-jafe. Li ko waral nag du dara, ki nga xam ne si nag moo di Fatim Tall, jëf ji nga xam ne si ne jëf na ko, maanaam xaawi sutura si borom këram, weer ko ba ñu jàppee ko fenkat, di ko traité nu mu leen neexee. Li ci gën a doy waar rek mooy ki nga xam si ne moo di Maxu Ja, jamono ji mi ngi dund loo xam ne si ne mënu ko sax nettali, ndax as gor ñu ne la yaa wax wala yaa wasaare te wasaare woo, loolu as gor ëttadu ko. Fu mu toll xolam day naqari, ndax Alkaali mi nga xam ne si ne xaritam la woon, nekkoon confidence am, ñoom ñaar ñu amoon benn link bu fort ba kenn ku ne tuddee sa morom doom. Kooku bu xëyee suba ne la yaa may fenal, yaa tas sama kër, yaa xaawi sama sutura te defoo ko, daf lay metti trop. Mais gis ngeen Fatim Tall ni mu def ba jot ci action yi. Xam nga Maxuja yëgul tinul ba tey jii, moo xamul kat moo ko mën a wax. Day jàpp ne rek bu ko Fatim Tall déggewul ci ki nga xam ne si ne nag moo di maam Njaga Caam rek, affaire yi dootu xam fu mën a jóge. Te nag Njaga Caam fa la problème bi nekk, ndax bis bu Maxuja demee attaqué ji ko, xamal ko ne ko yaa xamal Fatim Tall li mu wax, bu boobaa problème dina judduwaat foofu, ndax Père Njaga Caam du nangu benn yoon ku koy sant ay fen wala nga koy humilier, du ko nangu mukk ci kaw suuf. Problème baa ngi noonu, affaire dina gën a jaxasoo trop ci série Bété Bété. Beneen bi ci topp, gis ngeen ki nga xam si ne moo di Marième Sall, ñu ngi annoncé ne à tout moment mën naa faatu ci série bi. Bu faatoo nag, foofu la problème yi gën a nar a takkarnaasee. Affaire idni yëpp booy xoolee histoire yi, ci lii lay tàmbalee. Problème mu géer lay doon ak tëgg, wala géer ak géwal, benn problème am ci, am ku ci faatu, ña ca des jël deega yëpp wékk ko ñee ne ñoo ko rey. Comme que dootuñu nangoo bëgg benn géer ci kaw suuf nag, ndax dañuy jàpp ni géer yi ñoo tas seen famille, ndax ñoo rey seen waajur, ndax dañ naan kat bañ jotee ci la seen waajur faatu, ndax ñoom dañoo ay gaaf, dañoo nangam ak nangam. Problème bi fa lay tàmbalee ak coow mooy am rek, am ku ci faatu, léegi waa boor bee jël faatu ko wékk ko waa boor bee, yi ci er ci seeni doom ñu màgg ci. Ku ci màgg da ngay jàpp ne rek yaag ñi waratoo leen a laale, seen ñaar moom seen diggante jàmm waratu cee dox. Problème idi nag daal di départ di law, te loolu rek la ñu message boobu di lancé que ni problème yëpp ci benn action lay démarrer, mais nag kenn dootu ko mën a téye, ndax la muy jur ak nañu organiser wax jag nañ koy jëmale mooy tax ab diggante yàqu ba faaw dootu defaroo. Ndax boo leen xoolee Maxu, erreur bi mu def moom it bi gën a rëy mooy dóor bi nga xam si dóor na ko ki nga xam si moo di Dieynaba Tall. Moo tax ki nga xam si moo di Père Ndiouga Thiam ndara dugg ci mbir mi, ndax Père Ndiouga moom dafa bëggoon a seetaan Maxu Ja ak Fatim Tall ñoom ñaar fu ñu xam ñu jëm, mais nag comme que dóor nañ ci ab sëtam te ku laal traitam lay bañ, moo tax mu nar a plainte Maxu mu ndaw ba pare du ci yem, mais Juma Thiam ab sëyam mu nar ko annulé, Juma dootu sëy ak ki nga xam si moo di Xassa, wala boog bala fa ab sëy am dina metti lool, ndax Père Ndiaga Thiam du gaaw a nanguwaat loolu, ndax day jàpp ne ni ñu dóoree sëtam bii ba mu gaañu ba nekk dans le coma, mën nañ ko dóoree Juma Thiam ba mu dem dans le coma, te loolu tamit day doon xaw a doy waar ci Père Ndiouga Thiam, ndax gis ngeen bëggeel gi nga xam ne am na ko fi Juma Thiam ak it bañ gi bañoon mu sëy ak génn ñi. Kon bu amee benn occasion bu ndaw rek te naroon a nangu, da koy jéem a exploité, xool nu mën a def ba génnaat ci sëy bi ba toj ko ba mu toj tasar. Ndax moom li koy gën a neex ci àddunaam jamono jii mooy boole Juma Thiam ak ki nga xam ne moo di Elkil, ñoom ñaar daal seen diggante rek moo mën a am xolam sedd, mais nag diggante boobu moom du mas a am, ndax Juma Thiam bëggul ki nga xam ne si ne moo di Alkaali mu ndaw, moom ki mu bëgg mooy Xassa. Père Ndiouga Thiam nag à tout moment mën naa génnaat ci affaire yi ba mu set wicci, bu mu bett kenn, mais nag du yombee noonu, ndax dijee Xassa du bàyyi, te papaam it gis ngeen ko, nit la ko xam ne ku am compréhension la ci ñaari xale yu bëggante. Juma Thiam tamit am na mbëggeel gu fort, te yaayam it du ko seetaan, da koy jàppale. Mais nag maami Juma Thiam tamit dana metti ci moom deuxième saison bi, bala moo gis xale bi nga xam ne si ne mooy Seexub Juma Thiam, lu ne dana ko ci daj, ndax Père Ndiouga Thiam dootu ko may dara. Te doomam bi nga xam ne si nag moo di Daba Thiam, moom tamit ay mbiram dina metti trop, ndax xëy xëy ñu ne sa doom bi seex la woon, dañoo joxe benn ba pour nga deseere ko, dana xaw a metti ci moom trop trop trop. Mais nag gisee baa nar a dàq te moo nar a neex. Mais sama gars yi daal, képp kontaan ci saison 2 bi ni mu dugg see moom, may ma ay cœur rouge yu bari ci commentaire yi, macha Allah. Sama gars yi, ñu wàcc foofu vidéo beneen incha Allah, di leen jox dig dajee ci beneen vidéo. Bu dee ko bés nga seen, maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.